أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوين والي الوالي. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi tedd yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal, boole ñu dimbali, doole ñu suturaal, doole ñu ay xéewal ak wér ci biir ak ci biti. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi taxaw ci barab bu tedd bii, fas yéene fàttalante ak yéen ci suñu wàllu diine, rawatina lu am solo li nga xam ne ci lañ jublu te xel yu bari seen xel nekk ca, te mooy Tabaski. Mu nekk fan yu tedd, fan yu màgg, yoo xam ni bokk na ci fan yi gën a tedd ci at mi. Ñu ngi leen ci nuyu baax, di leen ci ziyaara, di wax ni fan la yu mat a farlu bu baax a baax a baax ci jaamu Yàlla, fan la yu mat a farlu bu baax a baax a baax ci tudd Yàlla, fan la yu mat a farlu baax ci lépp loo xam ni lu baax la ñu di ci sàkku tuyaaba. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni amul fan yu gën a màgg fa Yàlla 10 fan yi nekk yi njëkk ci weeru Tabaski. Yooyu ñépp xam ngeen ni weeru Tabaski teru na, muy tàmbali na. Incha Allah, samedi bii di ñëw, bu delsee, muy suba bu delsee, incha Allah mooy nekk Tabaski. Mu nekk feet goo xam ni ak jaamu Yàlla la goo xam ni li mu làmboo bari na, waaye li ci gën a fes ñu di ko wax mooy xarma. Dana ci ñëwaat incha Allah bu ñuy jeexal. Am na lu ñu war a jubbanti tuuti, lu suñ làmmiñ rëccoon wax ko mu nuru njuumte. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: ma min ayamin azamu inda Allahi wala ahaba ilayhi min al amali fihinna min hasil ayam al ashr. Amul fan yu gën a màgg fa Yàlla, amul fan yu gën a sopp fa Yàlla ku ci jëf jenn jëf fan yi nekk nii, te mooy 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Allahu akbar, ndaw lu rëy, ndaw lu màgg. Sallallahu alayhi wa sallam tekke ni: fa aksiru fiha min at-tahlil, dee leen ci baril at-tahlil, mooy laa ilaha illa Allah. Dee leen ci baril takbir, mooy allahu akbar. Dee leen ci baril alhamdu tahmid, te mooy alhamdulillah. Mbokk yi, hadis bi sallallahu alayhi wa sallam wax mi ngi ci Musnad Imam Ahmad ak yeneen. Nee na fan yi njëkk ci Tabaski, muy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, nan ciy baril di wax laa ilaha illa Allah, nan ciy baril di wax alhamdulillah, nan ciy baril di wax allahu akbar. Kon fan yi tudd Yàlla la, fan yi war a farlu bu baax ci tudd Yàlla, muy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Alhamdulillah, allahu akbar ak laa ilaha illallah. Kon boo boolee, mbokk yi, lii: laa ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, dugal nga yépp. Subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, dugal nga yépp. Kon lu mata farlu la bu baax a baax, ndax sang moo ñu ko digal, sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen xadis boo xam ne waxoon nañ ko fii, waaye ak fàttalee lay nekk. Neen amul jenn jëf ju ñuy jëf joo xam ni ju gën li ñuy jëf ci 10 fan njëkk ci weeru Tabaski. Amul jenn jëf ju ñuy jëf ju gën ñu def ko ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Mal amalu fi ayaamin afdalu min al amal fi hasal ashr. Amul jenn jëf ju ñuy def ju gën ñu defee ko ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Ba sang ba waxee loolu, saxaaba yi laaj ko ni ko: waaw, walal jihaadu, ba ci jihaad sax, jihaad sax? Sang ba daan ni: walal jihaadu, ba ci jihaad sax, ba ci jihaad. Xanaa lu may ka génn jaay bakkanam ak alalam te dellusiwaatul, kooku rek lañ takkale ay jëfam ak jëf juñ def ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski.
Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ni Yàlla dañoo xéewale ay fan yoo xam ni da cee def ay ngëneelam yu baree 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 bari. Kon yellante nag ñu xam ko te di ci farlu bu baax a baax a baax. Kon fii ba samedi bii di ñëwaat bu delsee mu nekk fukkeelu fanu Tabaski, jëf juñ ci def, jaamu Yàlla guñ ci def moo gën ñu defe ko ci baneen fan wala ci waneen weer wu bokkut ak wii. Ab xadis la de, wax naa ko léegi. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jëf ji ñuy jëf yëpp, li ci gën mooy defe ko ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Loolu nag dana sette yenn bis yi nga xam dana ko génne, loolu bokku ca. Waaye fan yi daal mooy fan yi gën yi ñuy jëfe di ci sàkku tuyaaba, di ci jaamu Yàlla. Sang boo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na nañ ci bari laa ilaha illallah ak allahu akbar ak alhamdulillah. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yomb na lool. Sa kurus loo ci man, boo julee ba pare loo man, ginnaaw suba loo man, ginnaaw tàkkusaan loo man, guddi gi loo ci man, dee ko baril insha Allah. Ba tey waxoon naa ko, junjoon naa ko kera, muy woor. Woor sopp nañ ko ci fan yii di weeru Tabaski. Bu demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa wax nañ ci ni ak yeneen téere, ma ci Tasawudu Subbaan ma nga ca ba tey. Am na juróom-ñaari fan yoo xam day wëndeelu ci at mi, ñu sopp ku ko woor. Xam la ci nekk ci tuyaaba, Sëriñ Tuubaa nee na lim ko maam tudd ngëneel ya yombul. Mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Juróom-ñaari fan yi wëndeelu ci at mi, xam ne bis bu baax a woor la, bokk na ci juróom-ñeenteelu Tabaski. Bu nee suba la Tabaski, bu nee suba la Tabaski, am na xaalis bu ñëw sax dinaa ko indi incha Allah. Bu nee suba la Tabaski, kon ci gàttal, ajjuma tey bii bu delsee ci Sénégal, ajjuma tey bii bu delsee moo nekk juróom-ñeenteelu Tabaski. Daa bari ay wax yu ci nit ñi di wax di wuute naan yow mu Arafa ak nangam nangam, waaye li wér te wóor mooy Arafa daa nekk ñaar, zaman ak makkaan. Makkaan bi moom ñëpp xam na ni Màkka la, muy bërëb bu ñuy taxaw naan fii mooy Arafa. Ku aji Màkk mu nekk ab ponk ci mu war a taxaw Arafa. Yàlla nañu Yàlla wërsëgal ban taxaw fa ak jàmm ak képp ku bëgg a dem incha Allah. Bu dee zaman bi nag, muy jamono ji nag, dëkk bu nekk sa juróom-ñeenteelu fan mooy sa Arafa bi nga xam ni wóor ko ngëneel la. Lii leen sukkandiku ci borom xam-xam yi. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa dañuy wax ni taahu li zil hijjati, taahu li zil hijjati, juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski. Taa mooy juróom-ñeent. Mel ni da nga koy laaj ni ko waaw, taa boobu mu gën a leer, mu ne tisan. Tisan moom amul luy nattable moom. Mu la juróom-ñeenteelu fan ci weeru Tabaski. Kon loolu ñuy lëntal naan yow mu Arafat bis bii la, moom la ñuy woor, ko wóor bis bii, loolu ñàkk a dégg la wala bëgg laneen luñ bëgg a wax. Waaye weer dëkk bu nekk sa suba la Tabaski mooy sa bisub juróom-ñeenteel bi nga xam ni wóor ko ngëneel la. Sang ba nee na képp ko woor juróom-ñeenteelu Tabaski, mbokk yi, mooy ajjuma bii ñëw bu des, ajjuma bii di ñëw, ajjuma bii di ñëw, tey la ajjuma, bu desee mooy ajjuma, mooy juróom-ñeenteelu fanu Tabaski. Sang ba nee na ku ko woor dana kafaara 2 at. Woor bisub Arafa dana kafaara 2 at. Kafaara mooy lan? Day far bàkkaari 2 at, at mi weesu ak at mi ñëw, at mi weesu ak at mi ñëw. Képp ku woor juróom-ñeenteelu fanu Tabaski danañ ko kafaaraal, ifanseel bàkkaari at mi weesu ak at mi ñëw. Hadis baa ngi nii mbokk yi. Ataada moo ko nett, ab saxaaba la radiyallahu anhu. Imaam Muslim moo ko solo. Imaam Muslim mooy ki bind ñaareelu téere bi ñuy sukkandikoo ginnaaw ci lislaam, ginnaaw alxuraan, Buxaari ak Muslim. Saxiixu Buxaari mooy bi gën a wér, saxiixul Muslim mooy bi ci topp. Mi ngi ci Muslim. Nee na anna nabia sallallahu alayhi wa sallam xaal: siyaamu yawmi arafata yukaffiru sanatayni maadiyatin wa mustaqbila. Woor bisub juróom-ñeenteelu Tabaski te mooy Arafa dana kafaara bàkkaari at mi weesu 2 at, dana kafaara bàkkaari 2 at, at mi weesu ak at mi ñëw. Hadis baa ngoogu mbokk yi, yawmu Arafa la wax, wax naa la mooy juróom-ñeenteelu fanu Tabaski bi. Bul dégg ñu Màkka tey la Arafa nga ne tey jii mooy juróom-ñeenteel ca waa Màkka, waaw, waaye yow fa nga nekk sa subal Tabaski mooy juróom-ñeenteel, mooy Arafa, moom la ñuy woor. Baneen ba am na nun ko tuddee. Ba tey woor juróom-ñeenteelu Tabaski, suñu yaa Aïcha, kenn la ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aïcha Yàlla na ko Yàlla doole ay ngërëm, ku tedd, ku màgg, ku amoon wàccuwaay bu rëy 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 ci sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Moom wax na moom rek la Alxuraan wàcc fekk mi ngi ci mbalaanum sunu yaa Aïcha. Ku tedde noonu, Alxuraan di wàcc fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci wetam, ci wetu mbalaanam. Kooku mooy Aïcha. Wax na ni bis bi gën, bis bi ma gën a sopp, bi ma gën a bëgg a woor ci at mi mooy bisub Arafa. Bis bi ma gën a bëgg a woor ci at mi mooy bisub Arafa. Suñu Aïcha loolu la wax. Abi Shayba moom moo génne xadis boobu al Bayhaqi. Kon woor bis bi lu am solo la ci képp ku ko Yàlla man loo, ëpp naa sàggane de ci képp ku ko man. Kon mbokk yi, loolu moo aju ci wàllu woor gi. Waxoon naa kera ni danaan wattandiku ci képp ku nar a tabaski muy lelli ay wexam wala muy wat kawaram. Loolu ab xadis la de. Sang ba nee na sallallahu alayhi wasallam, képp ku nar a tabaski, waxoon naa kera, maanaam ki fas yéene am xar ngir rendi tabaski, kooku lan wax de. Waxuñu ko képp kuy fekke tabaski, déedéet. Ki nga xam ne fas yéene am xar ngir rendi tabaski, kooku lan wax. Na wattandiku di lelli ay wexam wala muy dagg dara ci kawaram wala muy wàññi dara ci kawaram, kooku lan wax. Moo xam kawaru bopp la wala kawaru poqutaan ak yeneen kawar yi ci des, na ko wattandiku. Nekkul lu xaraam nag, wax naa leen ko. Loolu boo demee ci masul Malik ash-Shafi'i moom lan wax, sukkandikoo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jigéen ñeeg ñeneen ñi xam moom, wax dëgg Yàlla, fas ñu yéenee am xar mu xar, ñoom moom lu leen neex def. Kon loolu am solo, ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñàkk a wat kawar googu li ci nekk ci ay ngëneel yu baree baree bari. Te jullit bi saa yu nekk, li ma gëm mooy lépp lu ni ko li tuyaaba la te mu yomb lool, war na caa farlu kemtulaay kàttanam, ndax fa ñu jëm dara du fa doy, te leen rek la fa nit ñi di soxla mooy tuyaaba, amul la neen. Fan jëm tuyaaba rek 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 mooy la fa nit ñi di soxla. Kon lépp la li tuyaaba la, bu ko xeeb. Ma dugal ko fii, sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wattandiku leen sawara donte da ngeen di joxe xaru tàndarma. Xaru tàndarma ni mu tuutee ci suñuy bët, mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam wax naan wattandiku sawara donte ni saraxe xaru tàndarma. Kon lépp lu wax tuyaaba la di ko dolli, jàpp naa ne képp ku nekk ab jullit war na caa farlu bu baax a baax a baax. Kon ku ko man nga wattandiku di wàññi sa kawar wala ngay leeli say we ba keroog ngay rendi sam tabaski. Boo rendee sam tabaski ba noppi moom mat na, lu la neex def te kenn du la ko tere, kenn du ko wattandiku. Wax naa nag nekkul lu xaraam. Ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ni nekk na ci tabaski, muy sallallahu alayhi wa sallam daan na ci farlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla. Ndax sang bi, ñu bàyyi xel ni lépp lu muy digle moom moo ca jiitu ñëpp, moo ca man ñëpp. Lépp lu muy digle moom sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu ñëpp, moo ca man ñëpp. Comme ni nga ko gisee rek ci suñu jàmbaar ju tedd ji a Cheikh Ahmadou Bamba, lépp loo dégg mu di ko digal ab taalibe wala ab jullit, boo demee ci ay mbindam wala ci ay nettaleem, da nga gis ni sëñ bi kat moo ca mën ñëpp, moo ca mën ñëpp. Waaye nekku lay digle rek toog fam toog, wala di tere rek nekk ca, wala yaasu billah. Loolu ña koy def ñàkk xam la. Kon fan yu mat a farlu baax a baax ci tudd Yàlla ak ci jaamu Yàlla ak ci zikar ak ci def lépp lu baax. Waxoon naa kera ni xar mi war a mel, xam naa at yi danaa ci ñëwaat incha Allah. Waaye wàllu rendi gi daa am lu am solo luñ ci war a fàttalee. Wàllu rendi, xam nga sang bi dafa jàngale lépp sallallahu alayhi wa sallam. Mus naa gis kuy rendi am xar, maneen xar nekk ci wetam, mu ni lan? Ndax danga koo bëgg rey ñaari yoon? Ndax dangaa bëgg rey xar mi ñaari yoon? Loolu wax kera sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni képp koo xam ni day rendi, na ñawal lam koy rendee te gaawal loxoom te tudd Yàlla. Kon lii mooy charte yi ñuy rendee. Dolli ca nag lan war a dagg moom ñëpp xam ne mooy ñaari ci yu mag yooyu, ñaari nekk ci baat bi, ñaari sidit yu mag yooyu, ak loolu bu ko daggee rek la ci topp rend ba dana mat. Tem dagge ko ci kanam nag, tem dagge ko ci kanam, loolu moom xam naa ñëpp xam nañ ko. Dagge ko ci kanam, dagg ñaari sidit yu mag yooyu mu téye baat bi. Bu dawee rek, bu daggee rek, bandeg yu ndaw ya mat na sëkk. Loolu mooy rendi gi. Baalu ko mooy rek rendi ga day demee na neen. Kon sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu ngeen bëggee rendi, na ngeen rafetal ni ngeen di rendee. Kon de Yàlla lañu fàttali ko incha Allah. Isa sabaxtum Fa ahsinu sibhata, bu ngeen di rendi, dee leen rafetal ni ngeen di rendee. Wal yuhidda ahadukum safrata, na ngeen ñawal la ngeen koy rendee. Moo xam paaka, moo xam saatu, moo xam jaasi, la ngay rendee, ñawal ko ba mu ñaw, daas ko ba mu ñaw. Wal yurih sabihata, ngir nga noppal te nga noppal la ngay rendi, waaye bu ko sonal. Sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. Waaye tëral am xar wala la ngay rendi, tëral ko ba mu tëdd, nga dem fële di wuti, di jëli la nga koy rendee, yaa ngi koy sonal de. Bàyyil ba yor la nga koy rendee, door koo tëral. Bàyyil ba yor la nga koy rendee, door koo tëral. Xam boobu tëralee rek, da ngay rendi rendi bu gaaw, fekk la nga doon rendee ñaw na. Sang boo ñu ko wax, sallallahu alayhi wa sallam, kuy rendi na rafetal ni muy rendee, noppal la muy rendi, ñawal cafka ga, ñawal la nga koy rendee, muy paaka ni ma ko waxee léegi, tey ngir noppal la muy rendi. Lu mat a bàyyi xel la baax. Ndax wax naa la léegi, gis na kuy rendi am xar, ma ne nekk ci wetam, mu ni: "Ndax dangaa bëgg a rey xar mii ñaari yoon?" Kon nun waroon a def, mbokk yi, xar man rendeegul wala béy wan rendeegul, nan ko làq foo xam ni du gis xar mi nii rendi nii, du ko wuru koo gis. Nan ko rendi ba noppi, door a andi baneen xar ba. Xam nga léeg-léeg da ci kër yoo xam ni ñaar wala ñett ngir ñay Tabaski ak yi ci aju. Xar ma ni rendi, buñ koy rendi, yeneen xar yeen rendeegul, buñ gis xar ma ni rendi. Loolu tax muy waaji ni: "Ndax dangaa bëgg a rey xar mi ñaari yoon?" Sallallahu alayhi wa sallam ak bari yërmande, nan ko ci roy te jëfe lim ñu digal. Kon lu am solo la, ñu war ko bàyyi xel. Aturidu an tumitaha mawtatayni halla xadat. Lu tax lu teewoon nga ñawal cafka gi te nga bala nga koo tëral? Da koo tëral, jëleegul lam koy rendee. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Waaw, lu teewoon nga jëli la nga ko rendee te ñawal ko, door koo tëral?" Kon lu mat a bàyyi xel bu baax. Loolu la xadis ni Abdullah Ibnu Abbas moom moo ko andi, moo ko solo. Kon loolu ci wàllu rendi bi ñu war ko bàyyi xel bu baax. Ba tey waxoon naa fii, mbokk yi, rendi, képp ku xàmmee, àggul ci mesure de, képp ku xàmmee mën naa rendi, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Jigéen dana rendi de, dagan na. Bu xasee mesure, astafurlah, bu xasee yeewu, maanaam nekkatul xale, bu xasee xàmmee, xàmmee baat bi laa bëgg wax, bu xasee xàmmee, nekkatul xale bu ndaw boo xam ne xamul rek luy rendi, déedéet. Bu xasee xàmmee rek, xam nañ koy daggee, xam la muy wax bismillah, xam nañ koy rendee, mën naa rendi. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Kon rendi ajuwul ci góor wala jigéen wala mag wala yu mel noonu. Bu xasee xàmmee, moo xam góor la wala jigéen, mën a rendi, mën naa rendi. Xam nga ganaar yomb naa kii, xale bu xës xàmmee rek mën na koo def. Pitax ak yooyu yomb naa rendi. Man xale yi jàpp ay pitax ak yooyu mën nañ koy rendi. Li tax ma ni rendi foofu, dama ko fay dugal. Am na xale yoo xam bu ñu jàppee pitax wala yu mel noonu wala picc yi, dañ koy kutt. Mbokk yi, kuttu de ku ko def lam lekk médd la. Bu doon ñàkk xam a tax nag ñu bari mën nañ am nañ jaar nañ ci. Képp ku rendi picc wala dara, kuttu ko, kuttu mooy téye ko sa ñaari we, bay baara, téye ko sa ñaari we, daal koy def nii, mu daal di dagg dagg baat ba, loolu medd la. Rendi caf lu ñaw moo koy def, paaka, saatu, jaasi, ba ci lañ set mën na ko. Waaye kuttu moom ku ko def lam lekk medd la. Ka xamul ba def ko nag, Yàlla mën na ko koo jéggal. Waaye yéen xale yi nga xam ni xam ngeen ko léegi, bu ngeen jàppatee yu mel noona, wut leen lañ set wala paaka, dawal ko ca picc ma wala ca xati ma. Ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax. Kuttu képp ku ko def lam lekk medd la. Bu dee ñàkk xam ko waral, Yàlla bari na yërmande, Yàlla na Yàlla jéggal. Kon lu am solo ñu war ko bàyyi xel bu baax. Heure bi nii rendi, ñëpp xam nañ ko, ginnaaw bu ilimaan rendee. Am na xadis boo xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa gis, dafa laajte ni, dafa wax ni ñi rendi njëkk julli, dafa laajte ni: "Ndax da ngeen a rendi?" Am ñu ko waaw, ñu ngi rendi suñu tabaski, fekk julleegun. Mu ni képp koo xam ne rendi woon na am tabaskeem njëkk ñuy julli, na wutaat baneen. Képp koo xam ne rendeegul, na rendi te wax bismillah. Kon képp ko njëkk a rendi ilimaan, kooku amul am tabaski. Am na ndawal, am na yàpp, dagan na, mën na koo jëfandikoo. Waaye tuyaaba ji ñu wax ci tabaski te ma waxoon ko kera, kooku moom amul am tabaski. Boo man bu doon am na pexe am maneen, daa war a rendiwaat ngir laan am tuyaabay am tabaski. Te tuyaaba ji lu màgg a màgg la, waxoon naa ko kera. Képp ku rendi am tabaski ngir jëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, tabaski moom mooy nekk kiiraayam digganteem ak sawara, xijaaban mina naar. Loolu la wax sang waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey waxoon naa leen muy am tabaski kenn du ko bokk de, mbokk yi.
Cotiser jënd am tabaski kenn du ko def. Bu dee tuyaaba ji nag, kii rendi tabaski sañ na cee yéene waale waa këram ak ñam waa kër ga, sañ na leen yéene waale ay waajuram ak waa kër gi. Kum ca yéene day dugg ci tuyaaba ji waxoon léegi. Moo tax mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Képp ku Yàlla dogal ngay rendi sam tabaski, nang ci fasaale bu baax waa kër gi, fasaale ci bu baax waa kër gi, say waajur, say doom, say soxna ak ñi nga xam yaa leen di dundal, ñooñu nekk ci kër gi. Boo leen ci yéene waale, dañuy dugg ci biir tuyaaba jooju. Mbokk yi, am ñu wax juróom-ñaar, ëpp na ko sax. Boo dugalee képp ko mi ci kër gi di ko dundal rek, incha Allah day dugg ci tuyaaba jooju. Tuyaaba yi ku rendi am tabaski mooy nekk kiiraayam digganteem ak sawara. Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara. Mbokk yi, waxoon naa kere ci at yi bi ma dégluwaatee wax ji DMTV, Baye Baara di ko jàllale, bi nga ko dégluwaatee foofu, suñ làmmiñ rëcc na wax loo xam ne njuumte la. Xam naa ñu bari sax mën naa xam nañ ko bu baax. Ci at ya damaa juum wax ci sama làmmiñ, du ñàkk xam de, njuumte la, ni 2 at. Ba may misaal itam ci tabaski ga, dama caa juumaat, waaye yaakaar na ba waxte korite ba ak ba may wax olofal ba, tudd naa benn at. Li ñu sukkandikoo ci masab imam Malik, boo demee ci risalat Ibnu Abi Sayd al Xayrawaani, risaala boobu mu bàyyi dugal ko fi, Sëriñ Tuubaa jàngal na ko soxnaam sax ba muy wujji boroomam, benn bind moo ko dese woon. Soxna Aminata Lo, waaye juru sëñ Mouhamadou Lamine Baara ak sëñ Amadou Moustapha, ba muy wujji boroomam, fekk na sëñ bi doon ko jàngal risaala boobu, benn bind moo teewoon soxna sa jeexal risaala. Dama ko fee dugal rek ngir ñu bàyyi xel ni xam-xam moom foo toll mën nga koy jàng. Risaala boobu boo ci demee, wax na ni li gën a néew ci li ñuy tabaskee mooy aljasan. Aljasan, jasan nee na mooy ibnu sanatin wa aqallu ma yujziu min asnaaniha aljasan min addahni wa huwa ibnu sanatin wa xiila ibnu samaniyata ashhurin wa xiila ibnu ashrati ashhurin. Nii la ko waxee ci risaala ba, yax bàngoogu. Nee na li gën a néew ci li ñu tabaskee mooy aljasan. Jasan mooy lan? Mooy xar mu am mina dëhni, mooy xar mu am at. At mooy 12 weer at. Nee na am na ñu wax ni 8 weer, am na ñu wax ni 10 weer. Nii la ko risaala andee. Kon jàppal yoolu. Boo demee ci Xalil, Cheikhu Xalil, ak ci Ashalul Masalik, ak ci Aqrabul Masalik, ak ci Siraaju Salik, yooyu yëpp ay delluwaale yoo xam ne li muy wax ci wàllu mazhabu imam Malik lay wax. Ñoo moom fan yam fii rek la, xar mi na am at, ñoom fii leen taxaw ñoom. Même boo demee ca saraaba itam loolu la wax, Siraaju Salik ca saraaba, muy borom xam yi koy gën a leeral di ko faram fàcce, nee na xar mi na am at. Waaye boo demee ci risaala mu wàcce na ko ba ci 8 weer, 8 weer. Borom xam-xam nag lépp lu mu wax, ku ko def sa jaan wàcc na. Loolu ñu bàyyi xel baax. Borom xam-xam yi lu mu wax, ku ko def sa jaan wàcc na. Kon ku Yàlla dogal nga am xar moo xam ne 8 weer la am, am na borom xam-xam yu wax ni mat na tabaski, waaye at daal mooy li nga xam ne moo gën a mat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.